Xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant leen ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Kon ñi continuer ak yéen incha allahu ci xaside gi nga xam ne mooy qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Ñi daane woon ak yéen lillahi tubtu min jamia sanbi wa minhu atlubu safaa qalbi. Sën bi doon wax ne maa ngi tuubal lépp lu ma mos a def ci xeeti bàkkaar lépp, maa ngi koy tuubal saa borom subhaanahu wa taala lépp, min jamia sanbi. Wa atlubu tamay sàkku minhu ca moom Yàlla safaa qalbi, mu sellal sama xol. Ndax xol bu ci bàkkaar nekkee rek du sell, leeru njub du ci nekk, leeru maxrifatu billahi du ci nekk. Moo tax mu koy sàkku ci Yàlla. Am na xol yoo xam ne alquran moo ñu wax ne xol boo xam ne day tër ba mujj bàkkaar muur ko. Loolu bokk na ci nëbbu dëgg, nëbbu seede. Yooyu yépp alquran moo nu wax ne day muur ab xol. Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu, parce que wallahu bima ta'malun alimun. Alxalbu minni fi sal yawmi xat salima min kulli raynin wa bi rahmani xat alima. Li nga béy bu njëkk ci xasida ak miimiya nee na sama xol bis ni ki tey sama borom musal na ko mu mucc ci bépp tër-tër, waaye am na maxrifatu billahi. Xam na Yàlla de, xam na Yàlla mi koy jox ci àdduna muy rahman. Kon wa minhu atlubu safa qalbi. Mu jàll ci tawhid yi nga xam ne moom lay jox Yàlla, ndax lim tënkee xasida gi tam mooy xul wala ak tawhid lay jàngale. Moo tax xasida gi tam tawhid lay jàngale, mooy tuubal saa borom, wane ne ab jaam la rek moom sëñ Tuuba boo xam ne day def bàkkaar, te ab jaam bu ne war na di tuub di dellu ci Yàlla. Même fu ne ab jaam sax bu fekkee ne duy def bàkkaar daa war a tuub dem ci Yàlla, parce que tuub farata la ci jaam yi. Maam bu la wóoroon ne yow yaa ngi ci njub, mosooy def loo xam ne nii bàkkaar la, bu la wóoroon rek da ngaa war a tuub dellu ci Yàlla. Waxuma la nag ba mu la wóorul, nga xam ne heure bu ne yaa ngi mooy Yàlla, yaa ngi xool lu neexul Yàlla, sa loxo yaa ngi laal lu neexul Yàlla, sa tànk yaa ngi dox jëm ci lu neexul Yàlla, dégg nga, demeet demeet sa nopp yaa ngi koy déglu, sa juróom-ñaari cër yëpp ñu ngi def loo xam ne neexuñ Yàlla. Rawatina kooku nag moo war a gën a tuub guddeeku dellu ci borom. Tuub farata la, moo tax farata la. Ni julli mel, woor mel ko, nii la tuub war a mel. Heure bu ne jaam bi da ko war saxoo def, nu mu gën a bëree rek gën a baax. Man ngaa def bàkkaar boo dul yëg te fekk bàkkaar la, Yàlla digal na malaayka yi ñi bind ko, waaye tuub gi ngay tuub rek saa borom subhaanahu wa taala malaayka yi far leen ko. Mu ne foofu moom Yàlla allasi mooy ki nga xam ne nafsi sama bakkan waddihatun ak ndénkaan la loxoo ci moom fii abadan ci luy sax ba faw maxal la si ànd ko yónente ba nga xam ne faddalahoo gënal na ko moom Yàlla. Nee na Yàlla sama borom mooy ki nga xam ne sama bakkan ndénkaan laa ko def ci moom, maa moom rek laa ko jox. Xam nga wuteeg naa ki topp bakkanam, nit ki nga xam ne moom dafa topp bakkanam, lu bakkanam bëgg rek mu topp ko, lu bànneexam bëgg mu topp ko, lu àdduna bëgg mu topp ko, lu seytaane bëgg seen chef bi mu topp ko. Sëñ Tuubaa nee na sama bakkan Yàlla laa koy jox, moom rek laa ko denc. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani lakka wa diatun abad. Ndénkal la ci Yàlla ba faw, waaye damaa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàllaa ko gënal ci mboolem bindéef yi. Dégg nga, léegi nag xul huwa jàng na xul hu, léegi mu ñëw ci waa gi. Léegi waaw xul huwa gi moom la jël ne wajaxtu wàcce loxo wa niyati irda wa huwa ajalu muniyati. Wajaxtu jooyal naa, wajaxtu jëmale naa wàccee sama jëmm loxo jëmee ko ci Yàlla, wa niyati ak sama yéene, irda ahoo kontaan loo naa ko, irda ahoo gërëm loo naa ko moom Yàlla, wax wate moom Yàlla ajalu màggal na muniyati samay mbébét man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nee na sama lépp jox naa ko Yàlla tudduma ko bokkaale. La Ibrahima waxoon rek wajaxtu wajhiya lillazi fatara samaawaati wal arda hanifan wa maa anna minal musrikin. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp jox naa ko Yàlla te duma ko bokkaale. Sama yéene jox naa ko ko, sama jëmm jox naa ko ko. Waaye jox gi ma ko ko jox sax Yàlla da cee bég, da cee kontaan. Xam na jox na ko bakkanam muy ndénkaan ci moom, mu dellu jëlaat jëmmam ak yéenem jébbal ko Yàlla. Nit ki su fekkee sa yéene da nga ko jébbal Yàlla, Yàlla rek ngay xalaat. Sa jëmm Boo ko jébalee Yàlla, Yàlla rek la ñuy sabbal, Yàlla rek la ñuy fàttaliku, Yàlla rek la ñuy saf, leneen du ko saf lu dul Yàlla. Mu ne wajjahtu wajhiya lahu wa niyati irda wa huwa ajlu muniyati. Yàlla jamono ju nekk dafay tabbal ci sama xol ay mbébét yoo xam ne heure bu ne dañuy gën di bëri di dollee ko ci man. Ma koy mbébét di ko ñaan sa borom subhanahu wa taala. Defe naa ne xasida yu bëri yi te ñaan gu ne benn bokkut ak sa morom. Loolu defe naa ne ku Yàlla màggal sa mbébét, bëril sa mbébét rek, moo mën a ñaan li di ko ñaan Yàlla benn par benn, di ko teqantal. Léegi nag xul huwa jeex na. Léegi nag gis nga bi mu ne xul huwa rek commencé allahu la commencé ñaan. Xam na ne bu ne allahu ci la nekk. Moo tax mu jël xaraf bu njëkk ci allahu, xul huwa allahu, ne asaluhu jalla bi jaahil maahi kaw ni ya saaridan wa saa falaahi. Asaluhu ñaan naa ko. Jalla mu muy aji màgg, waaye bi jaahil maahi di ko jaaree ca darajaay yonent bay aji far bakkaar. Lan nga ko ñaan Sëñ Tuubaa? Mu ne kaw ni sama nekk saaridan di borom ngërëm wa saa falaahi di borom texe. Yàlla ñaan naa ko moom muy aji màgg di ko jaaree ci darajaay yonent sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne kuy dem ci Yàlla fokk nga tawsul ci moom. Ku am ay bàkkaar bëgg suñu borom jéggal la, kuy tuub bëgg suñu borom jéggal la ci lu gaaw, am na turam wu ñuy wax maahi. Sama borom ci la lay farle sa bàkkaar. Li ma koy ñaan mooy ñaar: texe, am ngërëmam. Ngërëm lu jafe la, ngërëmal Yàlla lu jafe-jafe la, waaye boo ko amee am nga lépp lu lépp. Saxaaba yi liñ fi nekk yépp, luñ doon tuurante deret yépp, lenn rek lañ doon wut, ngërëmal Yàlla, am nañ ko. Yàlla tagg na leen ñoom ñëpp de am nañ ngërëm. Laqad radiyallahu anil muminina. Sëñ Tuubaa itam nee na moom ngërëmal Yàlla ci bopp moom mu ñëw jébalu ci moom. Sëñ Tuubaa defe naa ne xasida yi ngay jàng mu lay wax ne am naa ngërëmal Yàlla bu yàgg, léegi ngërëmal Yàlla moom mooy wut, waaye man wututuma ngërëmal Yàlla. Aljana may wut, waaye ba nëpp man fu ne ma wut, wututuma aljana. Safara moo may daw, waaye man daw ma ko. Moom lu Yàlla sàkk lépp léegi dafa te mu doon lu baax day daw ngir wuy si Sëñ Tuubaa. Waaye lu Yàlla sàkk yëpp muy fitnaal doomu aadama day daw Sëñ Tuubaa. Waaye seeni safaan yëpp dañu daw ñëw ci moom. Mboolem njëriñ day daw ñëw ci moom. Kon ñaan naa Yàlla di ko jaare ci daraja yonent bi ma am ngërëmam ak texem. Léegi nag mu jël allahu alif ga ca njëkk, geneen alif ga, mu ne loxoo ñeel na ko moom dong dong dong, keneen bokkul. Umóor yi samay programme. Li ma war a def suba moo ko moom, gannaaw suba moo ko moom, li ma war a joxe tey moo ko moom, li ma war a joxe suba moo ko moom, noonu nga koy topp. Umóor yi samay mbir, loxoo moom dong la ñeel umóor yi samay mbir. Saahiran moo xam ci lu feeñ, wa baatina ak ci lu nëbb. Ndax boo nekkee Touba rek la? Ndax boo nekkee Daaru Salaam rek la? Mu ne déedéet, xay su akkoona fu mu mën di nekk, raaxilan di aji laxasu génn dem tukki, aw xaatinaa wala may aji dëkk ci samay dëkk yi. Sëñ Tuubaa nee na samay mbir yépp, sama programme yépp ci Yàlla koy delloo. Moo xam ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, fu mu mën di nekk di aji laxasu dem wala ma dëkk, Sëñ Tuubaa nee na sama mbir yépp Yàlla koy jox. Moom daal bu ma nekkee Gabon, sama mbir Yàlla koy jox. Bu ma nekkee Sénégal, sama mbir Yàlla koy jox. Bu ma nekkee Gànnaar, sama mbir Yàlla koy jox. Bu ma nekkee Njaarim, sama mbir Yàlla koy jox. Laxoo ñeel na ko moom dong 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 moom Yàlla ba tey. Taqallubiya sama wëlbatiku fil mu baax ci yu dagan yi. Bi sukuri di ko cant ba faw, wasiri addi ko tudd ba faw, wa bir rabbaahi ñeel na ko ba tey sama wëlbatiku ci li nga xam ne mooy ak tonoxu. Nee na Yàlla sama wëlbatiku moom dong la, moom dong la ñeel. Bu ma demee ba nga xam ne du ma jëfandikoo lenn lu xaraam, lu dagan rek, àll mu baax rek ci lay nekk. Xam nga nekk ci lu dagan rek sant Yàlla la, xeeti sant la. Ndax tey nit ñi ñu bari lu ñuy lekk xamuñ ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey ka lekk, fekk la ñuy lekk la ci ëpp lewut. Sëñ Tuubaa nag nee ne man lépp lu may lekk lu dagan lay nekk. Te lekk dama koy lekk te mu doon lu dagan, te mënoon naa dem lekk lu xaram, sant la guma cee sant Yàlla. Waaye di tudd Yàlla fu ma toll, waaye nag ak tonoxu. Tonoxu mooy rabaax, mooy kuy liggéey ngir bëgg am dara. Nee na loxoo ñeel na ko moom dong taqalu bee sama wëlbatiku fil mu baax ci yi nga xam ne mooy yu dagan yi, bi sukkuri ci cant ko, wa sigri ak tudd ko, wa bi rabaa ak tonoxu. Fu ma toll di tonoxu di bénéfice, fu ma toll di tudd Yàlla, di sant Yàlla, mu di ma dollil, ma di ko tudd, mu di ma jox ay xéwal, may bénéfice, lu lépp lu ko waral loxoo taqalu bee fil mu baax. Kon indi na ñaari alif, ñaari alif yi njëkk ci Allahu. Dégg nga? Mu ne Yàlla huwa allazi yaxsimuni min al haram wa kullama jaana soho wa min himam. Bayit bii nag xam naa ne bayit bu keemaane la moom. Léegi nag allahu, qul huwa allahu, muy xaagoog mooy huwa allazi. Huwa moom Yàlla, allazi mooy ki nga xam ne yaxsimuni dana ma musal minal haram ci lépp lu xaram, wa kullima ak lépp loo xam ne jaana soo sobe la.
Wa min himam ak wana. Alhimam, arab yi bu njëkk daan nañ ko wax maanaam himam, maanaam wana, himam lañ ko daan wax ñoom. Ci arab nag dafa bëri lu muy tekki. Himam dana tekki sax dee, waaye fii moom wana la fi tekki. Yàlla mooy ki nga xam ne dana ma musal ci lépp lu xaram ak lépp loo xam ne sobe la, dana xeetoon toog sobe. Xam naa ku wax ne madaliya tuxra bi laa injaasi man xaadili am nan bi laa ijaasi. Yàlla da nee na dama wàccaaleeg làpp sobe mosul maa tëq man Sëñ Tuubaa. Te julli gu ne njàpp lu wees rek, julli gu mën a julli rek moom Sëñ Tuubaa njàpp lu wees te njàppam du toj. Yaa man amaani anil xalaay moom dañ koo teggiloon loolu. Am na loo xam du neex a waxtaane, waaye lii ñuy tuddee wana dafa dem ba du ci dugg, lépp luy xeetu sobe dootu ko gisati. Loolu moom defe naa rafaatalee na ko sëñ Massamba Mbàkke sax tabaarkalla duñ ci dugg. Ay huwa lazi yaxsimu minal xaram wa kulli ma jaana soowa min himam. Xamal na daal nee na Yàlla lépp luy sobe ak wana suñu borom musal na ko ci, ak lépp lu xaram suñu borom musal na ko ci. Moo tax ma ne foofu moom Yàlla àll si mooy ki nga xam ne yax si mu ni musal na ma minal xaram ci lépp lu xaram, wa kulli ma ak lépp loo xam ne jaana soxoo xeetontoo naag sobe, wa min himam ak li nga xam ne mooy wana. Lépp luy xeetontoog sobe rek saa borom musal na ma ci, waaye li nga xam ne mooy wana lépp saa borom musal na ma ci, ndax wana ci la sobe nekk. Li ci ëpp sobe su bëri lépp ci wana lay nekk. Moo tax ma ne lépp suñu borom musal na ma ci. Ay xantu wóolu naa bi safari ànd koog tuufu am sama bëgg-bëgg. Bil ijaaba ànd koog ijaaba mooy la ma ko doon ñaan mu nangul ma ko. Su ma atuubu tuub topp danaa tuub la xoo jëmee ci moom, dellu ci moom, la xoo ci moom. Bil inaaba ànd koog dellu ci moom. Man Sëñ Tuubaa am na yëqiin ne Yàlla may na ma ijaaba, defal na ma la ma ko doon ñaan. Moo tax danaa tuub ba faw di dellu ci moom. Mooy dama koy jéggalu ba noppi, waaye du ma yem ci jéggalu gi, def al inaabatu ilallah. Al inaabatu ilallah yi bokkut ak astaxfirullah. Astaxfirullah mën ngaa kii nii rek, kii nii rek, waaye nag al inaaba moom dafa yaatu. Waaw, kii daan lekki li xaram, jéggalu Yàlla, léegi bàyyi lekk lu xaram, kooku mooy dellu ci Yàlla. Ngir lan? Jéggalu gi ngay jéggalu kon mooy tax ngay dellu ci Yàlla. Kon dellu ci Yàlla mooy di jëfandikoo yu baax yépp nga di ko def kem sa kattan li nga man, di daw tere yépp kem sa kattan li nga man, li yonent bi indi yépp nga di ko pratiquer kem sa kattan, li yonent bi tere yépp nga dal di ko bàyyi kem sa kattan. Wa ma ataakum rasulu fa xusuuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha sadidul iqab. Kon dellu ci Yàlla mooy sant Yàlla ci lim la digal. Dégg nga, loolu mooy dellu ci Yàlla. Ama bu dee astaghfirullah rek, man ngaa wax na astaghfirullah, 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 te du dellu ci Yàlla, ba pare dem mooyaat Yàlla. Moo tax ne ay xantu wóolu naa péng bi safari ci sama tuufu gi ma tuufu bil ijaaba, ci li nga xam ne mooy al ijaabatu, mooy nangu gi ma sama borom nangul. Demagu rek ne Yàlla nangul na ko xasida gi. Su ma atoob danaa tuub ba faw loxoo jëmee ci moom, waaye bil inaaba ànd koog dellu ci moom. Mooy dama koy bàyyi xel lépp lu may def rek, damay sàmmanteeg sama digganteeg moom. Bu dee lu baax la kasaalika dama koy delloo ci moom, bu dee lu bon la dama koy sori ngir lu ko Yàlla tere. Xataa atooba danaa dellu loxoo jëm ci moom min mata bii, lépp loo xam ne mooy sama tuub, sama tuub yépp dama koy delloo ci moom. Wa min xawaatiri ak sama xalaat, wa min sawaabi ak sama njub, lépp dama koy delloo saa borom subhanahu wa taala. Atooba goog nag moom dellu lay tekki foofu. Nee na sama tuub yi du benn mbindeef bu ma koy tuubal, lépp Yàlla koy jox. Bu fekkee am naa xalaat moo ma sa xalaat te neexul Yàlla, Yàlla koy jox. Ba tey njub gi ma nekk itam Yàlla rek laa koy jox, Yàlla rek laa koy pratiquer. Moo tax ma ne xataa atooba danaa dellu loxoo jëm ci moom min mata bi sama tuub, sama tuub moom rek laa koy jox. Wa min xawaati yi samay xalaat moom laa koy jox. Wa min sawaabi ak sama njub, sama xalaat yi may xalaat Yàlla rek laa koy xalaat. Sama njub gi ma nekk itam Yàlla rek laa koy jox. Kooku daxawtu xoo ñaan naa ko, daxawtu xoo ñaan naa ko. Wax woote moom Yàlla moo may ñaan, jàlla mooy aji màgg ji, akram mooy aji tedd ji. Te min an yaru da dit muy delloo moom Yàlla saa ilan aji laaj, saa ilan aji ñaan joo xam ne yaxtisimu kook dana ngoy ci moom. Nee na ñaan naa ko moom Yàlla parce que mooy ku màgg ki, mooy ku tedd ki. Kon nag war na ma koo ñaan. Te moom Yàlla ku ko ñaan du delloo ñaan nga, ku ko ñaan rek mu nangul la. Amaa nag bu dee doomu aadama bi mën naa ñaan sunu borom xaalis mu defal ko ko wér te du ko xam. Mën naa ñaan leneen ñi defal ko ko gudd fan te du ko xam. Ndax lu ko waral? Yàlla moo xam ne yow bu la joxee alal gis na ne da nga beew te loolu kenn mënu ci dara. Mu ne ah sama jaam bii daal xaaral ma yërëm ko, lii mu may ñaan di alal ma defal ko ko wér-gu-yaram. Su ko defee ngay ànd ko wér-gu-yaram. Su ko defee nag sama classe nga leen waay Yàlla moom kaa daf maa mere li ma koy ñaan ba léegi ma moom daa xaw a yéex daa nangam. Am na ñoo xam dañ koy wax sax dañuy ñaan mbir ay at mu jafe lool.
Fekk Yàlla ci boppam moo ko namutu teg ci ñoom. Am na kuy am alal dem ba ñàkkati, amutu dara dara, muy jàmbat. Waaw, di ñaan Yàlla ay at, fekk amoon na alal jurut jeex, waaye da caa defut nam ca war a def ca alal ja. Yàlla nangoon alal ji jox ko keneen. Mu commencé di ñaan, di ñaan ba sonn. Waaw, Yàlla moom kan dafa ma fàtte, fekk fàttut ko, ndax xam ne ne dalaa joxoon nga beew. Léegi nag nga di ko ñaanaat bëgg amaat, Yàlla xeñ la alal dina laa bàyyi ma defal la ko wér-gu-yaram. Demet demet, ñaan noonu lay demee. Moo tax ne ñaan naa ko mooy aji tedd ji tey aji màgg ji. Moom Yàlla du delloo aji laaj ji nga xam ne dana ngoy ci moom. Gis nga, kon ku ngoy ci Yàlla di wëkkilu ci Yàlla mooy kii ñaan Yàlla te Yàlla du ko delloo. Bokk na ci di lekk lu dagan yépp, di jëflante nit ñi al muamala, muy jëflante ju baax. Kooku moom bu ñaanee suñu borom da koy nangu. Alxelma ñaan naa ko, alxelma xam-xam laa koy ñaan, wal xamala ak jëfee xam-xam ba, wat ta'adduba ak teggin ya, wal fawsa ak texe bil husna ci aljana, bi jaahil mujtaba ci daraja yonente ba ñu tànn ka. Ah, lam ko ñaan di am na solo. Mu ne Yàlla li ma ko ñaan mooy xam-xam bu am njëriñ ak jëfee goo xam ne du rax lenn luy nëx-nëx, lépp day sell ci kaw sariya, ak teggin, lépp lu may def di ci sàmmanteeg suñu borom subhaanahu wa taala. Teggin sama digganteeg sama bopp, sama digganteeg sama moromi jaam, sama digganteeg saa borom subhaanahu wa taala, yépp day mat. Sëñ Tuubaa digganteem sax ak taalibeem dafa amoon teggin. Sëñ Tuubaa mostu ñàkkee kenn teggin. Digganteem ak boppam da ko daan sàmm, ni mu war a mel ci set, léppam set, da ko daan sàmm. Waaye digganteem ak borom itam, lépp lu mu daan def da ko daan def te Yàlla tax. Kan xam-xam ak jëfee xam-xam ba ak teggin moo tax ñett yi mënuñu ñàkk. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam ak jëfee xam-xam ba dafa mel ni ñaari wurus yoo xam ne dañuy bijji jaam bi ëdduna ak àllaaxira, di ko yóbbu ci ak texe. Waaw, yiw la woo xam ne day bijji jaam bi ëdduna ak àllaaxira. Moo tax mu ne xam-xam laa ko ñaan ak jëfee xam-xam ba ak teggin, waaye ak texe ci aljana ci darajaay ka nga xam ne mooy ko ñu tànn ka. Bil husna boobu mooy aljana, li la si ne ahsanul husna, mooy ñi nga xam ne bu ñu yeggee aljana suñu borom may na leen ñi mën a gis, ñi am buuñaa, ñi mën a am ndollan, gis seen borom subhanahu wa taala. Mu dellu waxaa ne lahu salaatuhu maa salaami anniya minhu doona linsiraami. Lahu maa ngi dagaan ci moom Yàlla, lahu ñeel na ko salaatuhu ak jullem maa salaami gu ànd koog sëlmalam, anniya jëlee ko ci man, minhu mu bàyyi ko ci moom, doona linsiraami ci lurut muy dog. Nee na maa ngi dagaan ci moom Yàlla salaatu wasalaam, muy julli ak sëlmal goo xam ne day mel ni dafa ñëw ba ci man, jëlee ko ci man Sëñ Tuubaa, julli ko ci kaw yonent bi, waaye nag daf ma cee wuutu, waaye maa koy sàkku ci moom ngir mu julli ko ci yonent bi. Moo tax ne loxoo ñeel na ko salaatu ak salaatu ma asalaami gu ànd koog sëlmalam, xanniya mu jëlee ko ci man, minhu mu bàyyi ko fa moom, doona lin siraami ci lurut li nga xam ne mooy ak dog. Loxoo ñeel na ko salaatun ak julli minhu gu bàyyi ko fa moom, tajlu bu góog dana bijjal liyaa ñixal ma, liyaa rek loxoon waaye wëwee tax jumlatama mboolem lépp loo xam ne at lu buxoo maa ngi koy sàkku min rabiya mu tukkee ko ci saa borom subhanahu wa taala. Nee na Yàlla ñeel na ko ak julli bu bàyyi ko fa moom goo xam ne heure bu ne da koy sotti ci kaw yonent bi salaay salaam, julli goo xam ne daf ma ci bijjal man Sëñ Tuubaa, daf ma cee ñoddil mu ñëw, mboolem li may wut ci guddi ak bëccëg yi di ko sàkku yëpp daf ma koy indil mu bàyyi ko ci saa borom subhanahu wa taala. Xab na nga may yow Yàlla lee ñeel ma, yaa waxaabu yow Yàlla mii maye waa kon bi, maa axtaaru lépp loo xam ne tànn naa ko dëx ban ba faw bi man ci darajaay ka nga xam ne su maatuhu bokk na ci turam ya al muxtaaru ka nga xam ne mooy ko ñu tànn sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne saa borom subhanahu wa taala, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma li ma lay ñaan nga may ma mboolem lépp lu may tànn, te ba faw nag bul dëñ mukk di ma ko may, waaye ba ma koy may na ma ko mayee ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bokk na ci turam mooy Muxtaar, mooy koo xam ne saa borom subhanahu wa taala da ko tànn. Léegi nag qul huwa allahu ahadun, qul huwa allahu ahadun léegi jeex na. Qul huwa allahu ahadun jooju nga xam ne moom la njëkkoon a tënkee xasida gi, ndax waxoon naa leen xasida gi daf ne qul huwa allahu ahadun allahu, ba noppi dellu indiwaat qul huwa allahu ahadun allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. Léegi qul huwa allahu ahadun allahu jàngale nañ ko. Léegi nag dañuy dal geneen qul huwa allahu ahadun, dañuy doog a commencé saar bi mu mel ni léegi dafa am lu mu ko doon laltaaye rek incha allahu. Léegi nag xasida gi dëgg-dëgg ca bayit bu njëkk wala tàmbalee, waaye dëgg-dëgg nag Fii la tàmbalee ba tey. Xawliya laa ilaha illallah muhammadun arsalu ilahu. Gis nga ba tey bayit ba mu njëkkoon a tàmbalee rek, booy xool mooy bayit bi ba tey rek, ndax bi mu tàmbalee dana xawliya laa ilaha illallah muhammadun arsalul ilahu. Léegi nag day jël baat ak jëmmi xaafa qul huwallaahu gi ne xawliya sama wax moo di man Sëñ Tuubaa, laa ilaha amul benn buur illallahu ku dul Yàlla, muhammadun Muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu Yàlla muy buur. Sama wax mooy amul benn buur bu yeeyoo jaamu, jaamu gu du jur jëriñ, ñàkk gaa jaamu gu du jur lor ku dul Yàlla. Sama wax mooy Muhammad du Yàlla, dañ koo jur muy jur, te Yàlla kenn jurut ko te jurut kenn. Muhammad moom ndaw la lu Yàlla yónni rek, moom borom bi subhanahu wa taala ci mboolem mbindee fi. Laxoo ñeel na ko moom Yàlla salaatun ak julli bi salaamin gu ànd ko sëlmal mino gu bàyyi ko fa moom mu jëmee ko ci yonent bi. Tarsuqu nii goo xam ne dana ma wërsëgalee aqsan ak jàpp ca moom bu fax man ak dégg xan walis ko. Sama borom maa ngi dagaat ci moom julli ak sëlmal gu bàyyi ko fa moom mu julli ko ci yonent bi salaay salaam goo xam ne dana ma si wërsëgalee fu ma toll jàpp ko moom Yàlla, te mooy li mu bëgg, waaye nag dégg ko moom Yàlla li mu santaane samay cër yëpp di ko def, samay nopp yeeg sama bët yeeg samay tànk yeeg sama cër yëpp di ko def moom borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne julli ak sëlmal gu bàyyi ko fa moom laay dagaan ci moom, julli ak sëlmal goo xam ne tar suq ni dana ma wërsëgalee moom Yàlla ak xasan ak jàpp wa fax man ak dégg xan walis ko. Sëñ Tuubaa dafa dégg Yàlla, waaye itam Sëñ Tuubaa dafa jàpp Yàlla. Loolu yëpp suñu borom defal na ko subhaanahu wa taala. Hudal ilaahi njubug Yàlla gi, xaajati mooy sama xaaja, wa sanadi mooy sama wéeduwaay, sayidina sunu sang Muhammadun Muhammad fii abadin ci luy sax ba faw. Nee na njubug Yàlla gi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi salaay salaam, te mooy baabil huda, mooy buntum njub. Kuy dem ci Yàlla fokk nga jaar ci yonent bi. Yonent bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam njubam gi nee na mooy sama wéeduwaay, mooy sama xaajo, mooy sama lépp. Njub gi Yàlla jox yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam mooy sama xaajo, moom rek lay topp heure bu ne guddeeg bëccëg, mooy sama wéeduwaay. Bu mu amee fenn fu may wéedu ci moom rek lay wéedu. Kooku Yàlla jox nag mooy sunu sang bi trop mooy Muhammad, waaye ci luy sax ba faw mooy doon sama xaajo, doon sama wéeduwaay. Moo tax ne hudal ilaahi njubug Yàlla, xaajati mooy sama xaajo, wa sunadi wa sannadi di sama wéeduwaay, sayiduna sunu sang bi Muhammadin Muhammad fii abadin ci luy sax ba faw. Njub gi mu jox Muhammad daal ci lay wéedu te mooy doon sama xaajo ba faw. Wasixtu dëgërlu naa billahi ci kàttanug Yàlla maa al muxtaari ànd ko kañu tànn ka Muhammadin te mooy Muhammad, wasilati mooy sama wasila lil baari jëm ci Yàlla muy aji bind ji. Nee na dëgërlu naa ci Yàlla ànd ak yonent bi salaay salaam, fu ma toll Yàlla rek ci lay wëkkilu, Yàlla ci lay dëgërlu, Yàlla lay ñaan. Waaye na ngeen bàyyi xel ne fu ma toll maa ngi ànd ak sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy Muhammad, mooy ku Yàlla sant léppam, mooy sama wasila bi dox diggante Yàlla. Bi ma jëmee ci Yàlla, ci Yàlla laa jëm de, waaye du ma jaamu yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla rek lay jaamu, waaye dama koy jaaree sama wasila bi nga xam ne mooy sama échelle bi may yéeg jëm ci saa borom subhanahu wa taala. Alhamdu mboolem xeeti cant yey ñeent lillahi aji sax la ñeel Yàlla, ala ixtisaami ci ngoy gi ma ngoy bii ci moom Yàlla, musaliyan mbir moom mooy aji julli xaalal imaami ci yonente bi nga xam ne mooy imaamu mboolem bindee fi. Nee na mboolem xeeti cant yey ñeent yëpp jox naa ko borom bi subhanahu wa taala, moo xam cant gi mu cant boppam, wala cant gi mu cant ab jaamam, wala cant gi jaam yi di santante seen biir, wala cant gi jaam yi di sant seen borom subhanahu wa taala. Xeeti cant yëpp boo ko jëlee global naa ko jéem koo jox borom bi subhanahu wa taala, donte lottu naa ca. Ci ngoy gi nga xam ne moom laa ngoy ci moom Yàlla, loolu laa koy cante, moo tax ma koy jox mboolem xeeti cant yi. Waaye nag fu ma toll damay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy imam bi, mooy njiit li nga xam ne suñu borom moo ko jiital ci ñëpp. Fawaltu jooyal naa am ree samay mbir lillaahi jëmee ko ci Yàlla sil jalaale moom muy borom màgg wal ikraami ak teral ga bisan nisaami ci wii wëy. Nee na xasidi gi da ngeen xam ne wëy wii di xasidi gi di xul walaahu ahadun lépp dama ci wéetal Yàlla, jooyal sama mbir yépp Yàlla jox ko, wëcci sama lépp, jël sama lépp dénk ko sama borom moom muy borom màgg di borom teral ak lépp moom laa koy jox. Su ko defee mu màggal ma teral ma moom borom bi subhanahu wa taala. Moo tax mu ne fa waltu jooyal naa am ree samay mbir bisaa nisaami ci gii wëy te muy xasidi gii di xul walaahu ahadun lillaahi jëmee ko ci Yàlla sil jalaale moom muy borom màgg wal ikraami ak teral ga. Loxoo ñeel na ko albaraya mbindi fi yaxfiru dana jéggale alxataaya ñaawteef yi minhu bàyyeekoo na ci moom alxadaaya ay hëddiya ay may li si li sawil masaaya ñeel ñi nga xam ne ñooy borom may. Dégg nga, ñeel ka nga xam ne mooy borom may te muy yonent bi salaay salaam. Yàlla moom mbindeef yi moom rek mooy jéggale ñaawteef, amul kenn kuy jéggale ñaawteef. Bàkkaar lu mu rëy rëy, bàkkaar lu mu tuuti tuuti, soo jéggaloo suñu borom subhanahu wa taala mu jéggaloo ko ca saasa. Nee na Yàlla ma bàyyi ko na ci moom ay may ay hëddiya jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom may yi. Waaw, ki nga xam ne mooy borom may, borom may boo ko déggee rek mooy ki nga xam ne day tuub di dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, kooku mooy am may Yàlla. Te yonent bi mostu dañ bis bu ne di tuub di dellu ci Yàlla. Nee na yéen mbindeef yi, xam na hadis boo xam ne dana wax ne dafa wax ne bis bu ne danaa jéggalu lu mat 70 yoon, ba bis bu ne danaa jéggalu lu mat 70 yoon. Am bu ñëw ne bis bu ne man Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéen nit ñi na ngeen di jéggalu Yàlla dellu ci Yàlla, bis bu ne danaa jéggalu sama borom 100 yoon. Kon hadis bi dane lu ëpp 20 yoon, hadis bi moom mu ne 100 yoon danaa ko jéggalu suñu borom. Waaye ulamaa yi nañ loolu waxin la rek, waaye yonent bi ku dee xam ne li muy jéggalu Yàlla ëpp na loolu bis bu ne. Kon day yee nit ñi ci jéggalu Yàlla, mu xamal leen ñoom nit ñi ne leen jéggalu Yàlla lu am solo la, jaam bu ne war na ko def lu mu gàtt gàtt bis bu ne 100 yoon. Kon Yàlla loxo moom albaraya mbindeef yi, yaxfiru dana jéggale alxataaya ay ñaawteef mooy bàkkaar, minhu bàyyi ko na fa moom alhadaya ay hadiya ay may li sabil masaya ñeel ki nga xam ne mooy borom may te mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lépp mu di ko dotti. Foo moom Yàlla alasi mooy ki nga xam ne yu son siw dana dàq arasaya ñaawteef yi xanniye mu wëlis ma man Sëñ Tuubaa fii daaree ni àdduna ak alaxira wal balaaya ak balaa yi. Yàlla mooy ki nga xam ne mboolem rasa ili ñaawteef yépp yi tax nit ki du mën a jot ci fadaa ili te mooy ngëneel yi, mooy yu suufe yi, caay-caay yi, yu suufe yi yépp Yàlla da koy dàq ci man, mu dindee ko ci man ba set wicc. Te àdduna ak alaxira la koy def nag, moo xam balaahu àdduna ba tey yi wëndeelu ci àdduna yépp ak yowmal xiyaam njàqare ma balaa yi fay wëndeelu yépp, saa borom subhaanahu wa taala musal na ma ci, dàqal na ma yooyu yépp muy rasaaya ak balaaya. En tey tuxoo jox naa ko jàlla ma muy aji màgg wa assa te wa assa mooy notal naa ko saahiri samak saahiri wa baatini ak samak baatin wa tubtu ta maa ngi koy tuubal min xawaatiri mboolem li nga xam ne mooy samam xalaat. Mu ne Yàlla jox naa ko muy aji màgg te sama saahir lépp dama ko notal jox ko, sama saahir lépp dama ko notal jox ko, sama baatin kasaalika na ko noonu. Damaa not sama saahir, not sama baatin, tàggat ko lépp, du def lenn lu dul lépp dama ko jox Yàlla, samay xalaat itam dama ko jox borom bi subhaanahu wa taala. Ah taytuhoo jox naa ko ba faw, gis nga danaa ko jox ba faw jàlla moom muy aji màgg wa assa te not naa saahiri sama saahir wa baatin yi ak sama baatin lépp jox ko wa tubtu te maa ngi koy tuubal moom Yàlla bin xawaatiri samay xalaat. Lu ma mos a xalaat rek te dëppwut loo xam ne daa génn sama borom subhaanahu wa taala, loolu maa ngi koy tuubal Yàlla. Nga xam ne nit ki bis bu ne boo xool lu muy xalaat rek lu génn Yàlla kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa ne lu mos a xalaat lu dul Yàlla rek maa ngi koy tuubal delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Astaghfirullah ataxdaadal xawaatiri min insin wa min jin insin wa min jinnin wa min orbin wa min ojib. Boo demee ci xasida gu tudd taxmis noonu la ko waxee. Ba tey mu ne xataa tubtu ba danaa tub ilayhi jëm ci moom ba tey mi ma fii si xar li nga xam ne defoon naa ko ci sama biir waxtu ndaw. Waaw, mi ma ci loo xam ne janaytuhoo tooñoon naa ko fii si xar ci waxtu ndaw wi, laa siyema rawatina sax maa fil kibiri li ma tooñ ci waxtu mag wi. Mu ne ba tey du ma naago, damay tuub rek di dellu ci Yàlla. Mboolem loo xam ne tooñoon naa ko bi ma nekkee gune, maa ngi koy tuubal Yàlla mu jégal ma ko, rawatina nag mag. Waaw, xëy na lu nekk gune sax Yàlla mën na la ko bañ a toggee nangam, waaye rawatina li nekk mag moom. Waaw, Sëñ Tuubaa neen xaalaftu ma amaral mawla la dun suqari mu ko sira lax wi xataa surtout sa kibri. Nee ne wuteeg naag digle saa borom subhaanahu wa taala bi ma nekkee ndaw, rawatina nag bi ma nekkee mag di fo rek. Te nee na mostu fo. Boo demee ci taxmis loolu lay wax, nee na sama mag yëpp dama ko fo, ndaw yëpp dama ko fo, dama ko caaxaan rek sarkala. Moo tax ne xataa tutu ba danaa tub ilayhi dellu ci moom mi maa ci lépp loo xam ne jënaytoo tooñoon naa ko fii ci xëri ci waxtu ndaw yi, laa siyema rawatina maa fil kibir li nekk ci waxtu mag yi. Daaw tuxoo ñaan naa ko wal xal bu te xol ba ay xanaa aji wóolu la min nii ci man, ah bi an yu jiiba ne dana nangu daxawaati samay ñaan sama naa ci jamono yëpp. Yàlla kat ñaan naa ko te ba ma ko ñaan sama xol wóor na ma péng na Yàlla nangul na ma sama ñaan. Waaw, te jamono ju mën a doon rek sama borom subhanahu wa taala bu ma koy ñaan damay xam ne sama xol day xam ne péng na suñu borom nangul na ma. Moo tax Yàlla bu la nanguloo sa xol, sa xol ci nga koy xamee. Bu la nangulee sa ñaan, sa xol ci nga koy xamee, sa xol day dal, maam dootoo jàq dootoo defeti dara. Même doon sax yow gisagoo li nga koy ñaan, waaye sa xol da ci dal, du jaaxle. Waaye nag booy ñaan Yàlla am mbir mu la yitteel di ñaan Yàlla, sa xol heure bu ne muy gën di raf-rafi, di gën di jàq, di tiit ngir loolee nga ñàkk di ko ñaan Yàlla, xamal ne nangula guñ la ko. Waaye nag ba am na ñoo xam ne tey fu ne ñi ngi ñaan Yàlla loo xam ne ñi ngi ko koy ñaan te Yàlla joxagul leen ko, waaye nag seen xol heure bu ne mi ngi dal, daa mel ni teew na seen kanam. Moo tax mu ne daawutoo wal qalbu mi nii ay xanaa bi an yujiba daawaati samana, ñaan naa ko te ba ma koy ñaan wóor na ma péng na nangul na ma sama ñaan, waaye ñaan gi ci jamono yëpp la ma koy nangul. Asaxani yawma sulasail ahad muxtariban bi qul huwa allahu ahad. Asaxani jox naa ko, asaxani wéral na ma yawma sulasaa i ci bisub talaata al ahad Yàlla muy kenn, muxtariban te mbir moom may aji tumuranke, wéral naa ko, wéetal naa ko bi qul huwa allahu ahad ci qul huwa allahu ahad. Nee na Yàlla nangul na ma sama ñaan, muy wéral na ma ci wéetal gi ma koy wéetal ci qul huwa allahu ahad saar wi keñ ci bisub talaata, moom Yàlla mi nga xam ne mooy kenn. Gis nga yaa ma solo saay kon bisub talaata la taalif xasida gi, ndax ñaareel moom bis boo gis mu tudd ci xasida rek da ngay gis ne maanaam xasida goo ko ci bis bopp la ko doon taalif. Moo tax mu ne asaxani nangul na ma, asaxani wéral na ma Mooy jaamu yi mu koy jaamu rek ci xul wallaahu ahad. Moo tax mu ne asaxaani wéral na ma ne nangul naa la. Maanaam wéral gi mooy suñu borom moo xamal ne ko nangul naa la léegi. Asaxaani wéral na ma. Yow ma sulla saay ci bisub talaata kan? Al ahad yàlla muy kenn. Keñ la? Mu ne muxtariban mbir moom mooy aji tumuranke. Kon ca géej gi la taalifi xasida gi. Wéral na ma ci lan? Nangul na ma lan? Mu ne bi xul ci xul neel huwa moom naka luy mbir tey mbir allah moom yàlla ahad kenn dong la. Nee na wéetal yi ma koy wéetal ci xasida di taalif ay xasida yoo xam ne xul walaahu ahad la. Nee na yàlla nangul na ma ko ci bisub talaata moom muy kenn, te boobu maa ngi ca tukki ba doon ko tumuranke. Am na foo xam ne dane xasida yi ma doon taalif ci biir géej gi, dem naa ba taalif ci biir géej gi ay xasida yu rafet yoo xam ne lépp ay xul walaahu ahad la. Sëñ Tuubaa xul walaahu ahad lim ci taalif bëri na. Ne dafa mujj jural noonu tolof tolof, ñiy feebar, ay métti di leen dal, musiba di leen dar saa su nekk heure bu ne. Nee na mujj gi su ma bàyyitoon xasida yooyu may taalif di ko tënkee xul walaahu ahad, ñoom ñëpp dañuy far dee rek ci feebaru bas. Law anani lam atrukal kitaaba mujahidan bi asawil ataabi konoon lamaatatil wa ba kulla kafirin in lam yatuubo lil ilahi alxaafiri. Waaye nag laa kenaa fawtu an jami anaasi li wàcci baaqin moxlikal xanaasi. Nee na su ma bàyyitoon bind ma doon bind, nee na yéeféer yëpp danañ dee ci feebaru mbas. Waaye nee na dama leen baxal rek, jéggal leen ngir lan? Xam gi ma xam ne yàlla baxal na ma ba noppi alak sama saytaane moo tax ma baal leen ñoom ñëpp. Waaye ñoom ñëpp dañoo dem, ñoom tubaab yi yóbbu gi ñu bën Sëñ Tuubaa ci géej gi, dañoo dem ba mu juróol leen ay torof torof. Buñ demee seen gisaanukat yi, seen kaahinaat yi, mooy ngir bëgg ñu xoolal leen lu waral jafe-jafe yi ñuy am ñoom tubaab yi, dañ leen da xamal ne sëriñ bi ngeen yor ci géej gi la. Sëñ Tuubaa ne damaa mujj arrêté mbind mi ndànk-ndànk. Xasida yi ma doon tënk ci xulwa yëpp dama mujj arrêté ndànk-ndànk. Gis nga, kon lépp xasida yi la doon jihaat ak ñoom, mbind yi la doon jihaat ak ñoom. Moo tax mbindum Sëñ Tuubaa jihaat la. Bëri na, bëri na lu wàccut ci lislaam, lu dalu lislaam. Moo tax Sénégal ñoom dañoo yomb a beew lool. Xam nga xasida moo ay ci noonu saayir ak bu baatin. Noonu baatin mooy noonu boo xamut, bala moo ñëw xasida yaa koy dagaasi. Xam nga nit ki moom lu mu xamul moom mantu xam ne lii moo ma defal nangam. Waaye xasida yi bëri na musiba mu nar a wàcc ci kaw suuf, jàng gi ñuy jàng xasida yi ak barkeeb xasida Sëñ Tuubaa yi moo tax wàccut. Bëri na ku yàlla nar a teg ak nattu ak musiba, xasida yi la la rusee. Moo tax jàngatu xasida boo gis yàlla da koy rus, yonent bi rus ko, malaayka yi rus ko, ñu baax ñëpp rus ko ngir lu muy jàng xasida yi. Kon xasida mooy loo xam ne bu ko ñëpp moosé woon xam, danañ ko gën a jox gëdd, danañ ko gën a jox àq, ndax lépp lu ñuy wut aduna ak alaxira mi ngi ci biir xasida. Lépp lu ab jaam di wut aduna ak alaxira te bëgg koo am amin wu dagan te rafet lool te ñëpp naw la ca, loolu mi ngi ci biir xasida Sëñ Tuubaa yi. Kon moom lépp la ndàmbe li max jamia ma tafaraqa la daa xati min al xayri wasafil xalada. Gis nga, wa bi kitaabatee kulla daayin asfiya, nee na sama mbind day faj bépp jàngoro. Jàngoro bu mën a doon rek, bu ci génne benn, bépp jàngoro Sëñ Tuubaa nee na sama mbind da koy faj. Amul jàngoro ju mantu faj. Kon nag jàngoro moom bëri na, jàngoro yépp Sëñ Tuubaa nee na sama mbind da koy faj. Kon loolu lu amam.